Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di siyaare mboolem ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax, moo xam ñuy suivre YouTube, moo xam ñi ñuy suivre ci TikTok, moo xam fépp rek fu doomu aadama mën a nekk rek. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Macha Allah, ñoo ngi rafetlu bu baax topp gi ngeen ñuy topp, te di bëgg bu baax a baax a baax a baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun. Macha Allah, ñoo ngi siyaare ñëpp rek, di wax ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel nañuy fexe di abonné rek tey partager incha Allah. Ñu fas yéene ñëw ci beneen njëriñ loo xam ne lu am solo la ci wàllum jubóole ay nit. Lii nag bu ngeen gisee sax tur yi moom di ngeen xam ne macha Allah lu am solo la. Li waral sax ñu bindaat ko nii, bind ko ci suuf, maanaam ngir dugalin bi la, ndax am na ci ñoo xam ne fi ne boo ko dugalee te leeraloo leen dugalin bi duñ ko mën a xam, te day xaw a compliqué ci ñoom. Moo waral faaw nga leen di dimbaliwaale, di leen leeralal dugalin bi. Yii ma bind nag ay 1 2 yooyu noonu, bu ngeen koy bind du ngeen ko bindaale. Dama leen di wan dugalin bi rek ngir boo leen koy bind mu gën a yomb ci yéen, nga xam ne boo leen koy dugal doo leen ci am benn jafe-jafe incha Allah ci kàttanu suñu borom. Bu ko defee lii daa jëm ci wàllum jubóole. Jubóole la boo xam ne bu am solo, boo xam ne macha Allah daal doy na waar. Ñu ngi leen di présenté waale suñu mbir mi nga xam ne lu doy waar la, maanaam butéel bii nga xam ne lu baree bare da cee nekk rek, loo xam ne xëy na mën nañ koo tudd ak luñ mënta tudd. Ay garab la yoo xam ne dañ koo boole composé ko, ñoo ànd ak alxuraan, composé ko, boole ko, defar ko mu doon loo xam ne lu ci baree bare. Gis nga nii, ànd ak xay, ànd ak ndox géej, ànd ak bind alxuraan, ànd ak bari na lu muy àndal daal, loo xam ne mi ngi ci biir, xeetu reen, xeetu yu baree bare loo xam ne ay sunguf yu baree bare yuñ ci boole. Waaw, lii nag loo xam ne day dindi jafe-jafe ci yaram, moo xam doomu aadama boo xam dafa umu mënut am dara, wala doomu aadama boo xam ne liggéey dafa nekk ci yaramam, wala rab nekk ci yaram, wala seytaane nekk ci yaramam, mu bugg koo dindi définitivement. Waaw, buñ ko xoolee xam ne luy deñ la ci moom. Waaw, bu ko defee dañ koy jox lii. Waaw, lii seerul, seerul, dañ koy baaxee jàmm rek, moo tax seerul. Incha Allah ni ci ñëpp fexe am rek, incha Allah ci bëgg am rek, numéro yaa ngi foofu rek, bu ci kiwee rek ñu ci jokkoo, incha Allah dinañ ko ci defal tawfeex ba mu jot ci ak fu mu mën a nekk nag ci àdduna bi. Bu fekkee Europe la nekk, bu fekkee Sénégal, fu mu mën a nekk rek dinañ fexe ba mu jot ci incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu ko defee ñu ñëw ci lii. Lii jubóole la. Waaw, nit ñoo xam ne maanaam dañoo dëngoo, nit def na lu ne lu ne lu ne ci àdduna, mënut a fexe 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 ba ñiy juboo, nga def lii. Lii de boo ko defee te suñ borom dogal ni maanaam jubóo gi amul, nga xam ni ñoom ñaar moom suñ borom da leen a boolewul moom, waaye boo nañ muñ te ku ne xooli leneen. Lii cas urgence laa ko daan génne moom, boo xam ne daf may leer ne def naa defa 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 def def mu jafe, ndax man nee naa leen Yàlla moo ma dimbalee man résultat moomu ñor, ay yii nii moomu ñor, ndax man ku ma lekk sa xaalis koo mën a doon ci àdduna xamal ni moom incha Allah danaa topp ba am résultat, ndax moomu ñor, yeneen yëpp ñoruma. Léegi bu fekkee ni doomu aadama dafay bind lii, gis nga xaatim bi lay daggee lii. Xaatim nag mosoon naa leen a jàngal nuñ koy daggee, musalas la. Musalas nag waxoon naa leen nuñ koy daggee. Bismillahi rahmaani rahim, Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail. Gis ngeen noonu laa leen waxoon. Bii mooy njëkk, bii 251 moom mooy njëkk.
Gis nga mooy 1, gis nga 630, gis nga mooy 2, 630 fii, gis nga mooy 2, gis nga mooy 3 bi, waa 4 baa ngi nii, gis nga 832, gis nga 5 bi ci ngay dugal tur yi, ci ngay dugal tur yi, waaw, tur yi ci nga koy dugal incha allah. Nga dugal tur yi ñi nga xam da ngaa bëgg ñu juboo. 5 bi gis nga ngay bind comme bu fekkee ne Paate Njaay moo sàkku juboo ak Asu Njaay, wala Paate Njaay mooy bëgg a juboo ak Mohamed Njaay, diggante ñëpp mën na cee dox incha allah. 5 baa ngi nii, sixième baa ngi nii, gis nga 1260, gis nga 1260 bi mooy buntu sixième bi, gis nga 1200, 1200, 1262, 1462, astafurlah, gis nga mooy buntu septième bi, gis nga 1281 mooy buntu huitième bi, gis nga 1483 mooy buntu neuvième bi, gis nga fii la tëjee buntu neuf, gis nga fii la tëjee. Mu ci yoo xam ne fii mooy doon première bi, gis nga première fii, waaye loolu yeneen détail la. Boo paree gis nga mu koy wërale, gis nga wa in lahum jundun lanaa lahumul xaalibun, gis nga fii wa alxaytu alayka mahabbatan minni, fii say jaga si zun, gis nga fii wa alxaytu alayka mahabbatan minni, gis ngeen ko. Boo paree 3 fan na nga koy wér, wér de bàyyi nii 2783, 2743, astafurlah, 2743 mooy li mu wér bi. Waaw, lu am solo la, boo leen ko defee rek lu am solo la. Dangeen di bind benn, takk benn, bind benn, sangoo benn, bind benn, sëf benn, bind benn, suul ko fuy tooy. Ba pare bind benn, suul ko ci suuf, dugal ko ci suufu si yaatu bi ngay toog di wérdu. Boo ko mënoon def chaque waxtu julli, saa boo jullee rek defal lim bi. Da ngay jël tur bi nag, tur yëpp, ñeenti tur yëpp ko defee. Bu la neexee ci misaal, boo xëyee da ngay jël wa alxaytu alayka mahabbatan minni, nga wérdul ko 2743. Gis nga way noom jundu lana lahumul xaalibun, moom it 2743. Comme way noom jundu lana lahumul xaalibun nga wérdu ko fajar gi, wa alxaytu alayka mahabbatan minni boo jullee 2 heures, say jaga si sun moom it, gis nga moom nga wérdu ko ban heure? 5 heures bii timis. Gee nag boo ko mënoon nga boole yëpp, nga wérd bi boo pare nga wérd bi boo pare nga wérd bi boo pare nga wérd bi. Boo ko mënoon baax na, boo ko mënul rek moom baax na. Waaye daal l'essentiel moom 3 jours la war a diire, te 3 jours yëpp tur yi yëpp ku si ne danga ko war a wérd lox lim boobu chaque jour, chaque jour ni nga ko wérd 243 incha allah rabbi. Boo ko defee suñu borom mën naa dogal moom diggante moom dana doon loo xam ne moom macha allah. Bu fekkoon ñoo xam ne dañ ne woon duñ mës a divorce ci àdduna, boo ko defee suñu borom mën na leen ci boole. Fekkee ne ñoo xam ne dañoo dëngoo woon ba kenn mënu ci dara, suñu borom mën naa dogal ba diggante boobu yow dana la sax mujjee yi kàttanu suñu borom. Aca bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.